Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, man la Stéphane Badji. Waaw, di continuer ñaax ñëpp, voilà, ci discipline bi ñu tàmbale nii, nañ ko continuer parce que voilà, ñu ngi ci yoon bu baax bi. Di leen masawu aussi parce que li xew, voilà, neexul kenn, waaye nattu la, dañ koy nangu. Di leen wax, voilà, continuer respecter mesures sécurité yi, ndax lii nii mu gaaw jóge fi, ku nekk mën a dellu ci activité wu. Parce que tey, voilà, Casamance dëkku mouvement la, voilà, dëkku fiesta la, te tey instant bi nii kenn mënul nekk ci plaisir am, metti na trop, mais ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Waaw, nañu dolli muñ te voilà, continuer di respecter mesures sécurité yi.
Safol, voilà, inje Abdoulaye Diallo, ancien joueur du Casa Sport. Donc kakani vidéo pour ni sensibiliser bukanaku di kasamuta kaka miya kaya miya dans le monde entier kamo coronavirus. Donc ingeni kalawol ni ji suivre waxan les autorités ko ni kalabaku. Ji banque ji suivre waxan les autorités ko ni kalabaku mante kasamuta ko ku ko romba ko sumay, parce que vraiment kono ko heke bukana ko fe anuna hasoto waxan dio anuna le burok waxo fe wuyte. Donc ingeni kalawol encore di respecter les consignes nom les autorités ko mo les médecins mante di lu banaka su ka kasamtanko. D'accord, merci beaucoup.
Idrissa Benjamin Sané nekk journaliste di doomu Ziguinchor, di wax sunu mbokk waa Sénégal, rawatina waa Casamance, ñoom ñi nga xamante ne ñaari réew ñoo leen sëq, muy Gambie ak Guinée-Bissau, di leen wax ni que coronavirus feebar la bi nga xamante ne feebar bu doy waar la, feebar la bi nga xamante ne mu ngi wéy di def loraange ci àdduna wërngël këpp. Nañu topp li nga xamante ne moom mooy mesures yi nga xamante ne ministère de la santé ak médecins yi nekk suñu réew daal di santaane, mooy ñuy wéy di raxas suñuy loxo, di moytu li nga xamante ne moom mooy demalante bi ak baagante bi suñu biir, ndax loolu buñ koy wéy di def rek daañu musal ci li nga xamante ne moom mooy xeetu jàngoro bu bon woowule di corona. Stop coronavirus.
Kutiyom di kulinum di saful ingi André Diatta mulombeta département do Oussouye. Nenen mante lu sumenal mata kasumuta ke ka fulu me ka jakuta kan ko ne me coronavirus kamer kuban anyoga nale di aduna ife. Kasumut kanona na jaaxle mata ko ji mo denen anan dola da yankento nakawan wahan kulo bomo na bo hubola mante lu beta kasumuta ke hi nura nyu jamolal ate mita foyolal ate mita kan halel jakum anon wa ho bajol. Merci.
Bonjour ou bonsoir à toutes et à tous. Je m'appelle Ben Michel Kanfoudi ou Henri Michel pour les proches. Je suis reporter à Sud FM, correspondant à Ziguinchor. Le monde est actuellement secoué par un virus très nuisible appelé coronavirus. Ce Covid-19 a fait des ravages dans le monde avec des milliers de morts. Aujourd'hui, toutes les activités tournent au ralenti, certaines même sont au point mort. Mes chers compatriotes, l'urgence aujourd'hui, c'est de combattre ce fléau pour retrouver nos vies normales. Alors, de grâce, suivons les conseils du personnel de santé, respectons les consignes édictées par l'autorité et ensemble, nous vaincrons ce coronavirus qui est l'ennemi public numéro 1.
Bon, bay cinji Manjaku, a cinji Dominique Mendy. Vidéo ya ci pour sensibilisation di pumak ban cipin ke mundu di kanjapi coronavirus. Pour bañan tu baka cefrik to baka te koy bas koy Nasinjawi ci ñaan ci ba na hospital koy bañaan jawi do ñawi ñay jënc do cef ka to ndo cu kablar mak koy dal cunu jipalindi angali ndo po mobo ba ci war bañaan ka jurarar bañaan ka panci war di canyan ka ca bay ci ñu Manjaku.
Voilà, salam alaikum, c'est Mamandin Kijara, ancien capitaine du Casa Sport. Voilà, mbe mbaɗin Sénégalais be kontonna, mbe mbaɗin Mandinkol be kontonna. Ka fale ko mbo kumon kono bele yalon wala min sasa furi.
Voilà, ba be daani la, moo moo di tara dulaa to, comme président ye a fo ɲaamiŋ, ministre ye a fo ɲaamiŋ, moo moo di ye tara i tara dulaa to fo janniŋ waatoo muŋ na ɲiŋ kuwo be tambi la. Confinement ɲiŋ, ali ŋa a respecter. I ye a fo ɲaamiŋ, ali a ke wo ɲaama. Voilà, bulukuwo fanaŋ, moo kana ɲina wo la. Waati wo waati, kuu kundi moo be a ke la, i maarii ye i buloo kuu aniŋ saafinoo la fo a ye seneyaa fes. Voilà, niŋ i be funti la fanaŋ, i ye gaŋo ɲiniŋ, i ye ɲiŋ maskoo ɲiniŋ. Voilà, i ye i faŋ protéger, i ye baadiŋolu fanaŋ protéger. Tumandoo niŋ ŋa wo ke, Ala be m bee deemaa la le, Ala ye n tanka ɲiŋ saasaa fuuriŋ. Ŋa ali bee kontoŋ, voilà, ali baadimmaa le mu, Mamanding Kijera.
Salut chers frères et sœurs, c'est Théodoria Sagnan de Bignona. Juste pour vous dire que le coronavirus est une pandémie à ne pas négliger. Le coronavirus tue et continue de progresser à travers le monde. Il ne passera pas par moi pour contaminer un frère, une sœur, une maman, un papa. Donc, je reste chez moi. Faites comme moi. Inje kalako sinde.
N baadiŋ Senegaleel aniŋ bantala moolu, musu ka fo kee, dindiŋ fo keebaa, moo wo moo be daa wo daa, n na kontondiroo sindi i ma. Ayiwa le, nte loŋ Double S K Wulo, musicien le mu n ti, Casamance diŋo le mu n ti, bari n be baluuriŋ jaŋ ne, Allemagne kono. Yoo, ɲiŋ kibaaroo n lafita ka muŋ sindi ali ma, wo le ɲiŋ ti ko, saasaa jawoo le be keeriŋ ɲiŋ temboo la duniyaa kono, saasaa muŋ ye a loŋ ko a be kasaaroo ke la to duniyaa tonkoŋ jamaa kono. Wo daliiloo wo le ye a tinna ntelu fanaŋ wulita n ko fo n si n na moolu fanaŋ hakkili bulandi ka i sobindi, ka a fo i ye ko i si hakkili tu baake. Kaatuŋ saasaa ɲiŋ, a maŋ dindiŋ bula, keebaa bula, a maŋ hani moo le bula. Yoo, niŋ n lafita tanka la ɲiŋ saasaa la, wo le ɲiŋ ti ko, n karikara n buloolu kuu fo a ye seneyaa, n ka n hakkili tu ɲiŋ bembaalu la, kafoo ka tara daa wo daa, n ka n hakkili tu n ka jamfa a la. Ɲiŋ maaɲoo bitu baalu loŋ teŋ ti, kulliyolu loŋ, ɲamboolu loŋ, kafoo ka tara daa wo daa doroŋ, n si n hakkili tu ka beŋ a la. Tumandoo Ala si naa n deemaa saasaa ɲiŋ kana sawuŋ n na. Ayiwa, nte loŋ Double S K Wulo, ka a fo ali ye ko, stop corona.
Asalaamaaleykum mbokki askan wi. Comme ni ngeen ko xamee rek ci wàllum corona bi, bon, leen di gën a ñaax rek, xam nañ ni yéen a ngi koy def, mais bon, ñu gën di toog suñu kër, bañ rassemblement yu bëri et tout, wàññi suñuy activité, waaw, moytu lu bëri, xam nga, di protéger suñu bopp, mooy ci masque yi, raxasu yi, xam nga, wàññi lu bëri daal, wàññi dox yi amul njëriñ yi quoi. Ñu muñ rek, daanaka li si des moom xam naa bëreetul quoi. Yàlla baax na, incha Allah, yàlla nañu Yàlla aar quoi. Waaw, nañ gën toog suñu kër yi, xam nga, ñu julli, ñaan Yàlla.
Salaamaaleykum askanu Sénégal, man la Oumy Thiaré. Voilà, dañu dellu siwaat rek, gën di ñaax askan wi, ñu gën a respecter les mesures d'hygiène yi nga xamante ne ministère de la Santé joxe na ko, ànd ko corps médical bi, ndax nag jàngoro baa ngi sunu biir ba tey. Donc nañu gën a respecter les mesures d'hygiène, moytu dajaloo yi, gën di raxas loxo yi ba mu set ak saabu. Voilà, buñ ko defee, defe naa ne jàngoro bi léegi mu dellu fa mu jóge woon. Di gën a ñaax askan wi rek, ñu gën di respecter les mesures d'hygiène.
Dëgg la, metti na, waaye sant Yàlla. Balaa mu ñoo dal, kaa ñu ànd fagaru. Di raxas sa loxo, moytu di ko joxe, moytu dem ci mbooloo, julli, ñaan, toog gàlle. Ndax li fi xew, doom yaay, moo xew ci bépp réew. Feebar baa ngi wayal di tëral ay néew. Yow mag wala gune, góor wala jigéen, amul ku mu ba, wër na àdduna. Moytul, raxasal sa loxo, moytu di ko joxe, moytu dem ci mbooloo, julli, ñaan, toog gàlle. Tidiane Diatta, AKA N1, Aleha Seal, from Senegal, from Ziguinchor, président, yes, ànd xeex coronavirus, real.